ظواهر ومن هيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن هيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة السهائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهني العلم وزدني علما وأملا وأدبا وفهما. ربي لكس في القلوب النافحة وجل حياتي من شقاء المانحة. اسف لي الأسرار والهوامد يا خير من كسف شرا غامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف القلدا. لقل لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن وتعصما قلمي يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والقلاوة. بارك لي اللهم في قياتي وجل فؤادي وتنال آياتي. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي زواهرا أب مع الخيوب. قبول أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وقد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. شكري لرب كريم كان سكارا وأرتجي منه في الدارين أبكارا. شكري لرب كريم كان شكارا وأرتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سهيدا وسكارا وزكارا. وجهت وجهي في سهر نبي سندي للأكرم الرافه الوهاب سكارا. رجوت منه تعالى شكره عملي ورفعه اليوم عني نعم عفارا. رجوت أن ينقو والزلات جملتها هني وتسيره للدهر كفارا. إني أقاتبه في البر مغتربا ولم يزل جل ههارا وجبارا. فجهتني ربي بالآلاء هب لي أن أهد للبر لكل من بارا. على النبي سل بتسليم بالكرماء وارفع وزني بعد رفق أبكارا. على النبي سل بالتسليم بالكرماء وارفع وزني بعد رفق أبكارا. وسليا وسلما على النبي وآله مع سهاب النجب. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الصحاب يا سميع. واغفر لكل ذي تقلق بيا وحق عن سعادتي يا ربي يا. والتوبنا وقونا وكلنا وهب لنا الحسن الختام ربنا. وسليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. وسليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Xaadimu Rasuul.
Waaw, man ñu ngi leen fay bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, sëriñ Xaadim, foofu dañ lay bàyyi rek nga présenté wu daal di nga ci mbokk internet yi nga xam te ne ñoo lay seetaan, wax yow la kan d'abord si tur beeg si yëpp.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit, ñu ngi leen ziare bu baax a baax a baax a baax a baax. Di jiital ci ziar bi maanaam suñuy waajur yi ñu meññ teg na si yoon ba tey jii ñu mën noo xam, jox nu ndigal ba ñuy def maam loo xam tey jii maanaam mën nañ ko maanaam xam ba nit ñi maam di ko doxal. Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Noonu tamit la ñuy doolee sant gi suñu wasila, suñu yaakaar teeg ëllëg, Serigne Mbacke Lo borom Ifaada. Waa xam-xam gi Sëñ Xaadim gëstu na ko, jógee fi gëstu ko maanaam ay at, génn ginnaaw raay ma jaral ko lu nekk. Waaye tamit si biir xam-xam bi tamit teewul suñuy mbokk bàyyiwunu ak maanaam suñuy wasila, maam suñu wasila maam taxaw nañ taxaw gu nekk ak maanaam bokkut ak maanaam fi nga xam ne maam dem nañ fa gëstu xam-xam ngir bëgg a xam. Waaye am na loo xam ne nii jàng la, am na loo xam ne dond la, ndax bu nekkee sama côté yaay dañuy faj yor ay xambu, waaw dañuy faj yor ay tuur, waaw waaye am na loo xam ne nii dañ koo jàng tërbiyee ko ba xam ko. Waa faj lan mooy faj? Faj dafa doy waar, ndax yéen ñi yëngu si wàllu internet sax xam ngeen faj dafa doy waar. Ndax tey jii boo dugg si internet site da nga fay dugg xool ku gis ku nekk dina la wax mën naa lii wala mën naa lee, te maanaam amaana lam lay wax ak leen bokkul. Waaye Sëñ Xaadim day bàyyi xel bàmmeel, ndax bàmmeel loo fa jëful doo ko fekk.
Waaw, bàmmeel loo fa jëful doo ko fekk. Waaye Sëñ Xaadim li muy faj bëri na. Waaw, dafa am sëriñ siti, am sëriñ bi nga xam ne day dem tërbiyee xam-xam bu weex, am sëriñ boo xam day dem tërbiyee maam ngir maanaam wàllu fitis, am sëriñ boo xam day dem tërbiyee ngir maanaam xam-xam gu ñuul. Waaye Sëñ Xaadim lépp la tërbiyee la, lépp la tërbiyee. Xam-xam bu ñuul mooy li nga xam ne ni tey jii maanaam bokkut ak xam-xam gu weex. Xam-xam bu ñuul ba léegi mën naa kaa tuddee loo xam ne xeetu sunguf la, ndax sunguf bokk na si ñuul. Xam-xam bu ñuul ba léegi génnul si xeetu xàmbu, xam-xam bu ñuul la. Waaye am na ci xàmb yoo xam ne xeetu doonante la si lu weex la, ba léegi bokkul. Waaw.
Gannaaw si foofu la ñuy ñëw, est-ce que Sëñ Xaadim bokk na ci sëriñ yi nga xamante ne ñoom tey dañ leen dégg ñuy faj ay hémorroïdes, di faj ay ndoxum siti, di faj li nga xam ne mooy ay jàngoro yeneen ak yeneen?
Waaw, Sëñ Xaadim day faj siti, day faj hémorroïde, day faj siti, day faj hémorroïde. Waaw, ak siti lu mu mën a siti woo nag ba sonal doomu aadama, bu ñëwee fii bu ñu ko joxee suñu traitement dina ko bàyyi ba soobee Sëñ Tuubaa.
Balaa ñuy ñëw di ko détaillé par benn benn, bëgg naa xam gannaaw si xam-xam bu ñuul bi, gannaaw si ndoxum siti ak yooyu, lan mooy xam-xam bu weex?
Xam-xam gu weex boo ko déggee mooy loo xam ne sell na, loo xam ne nii maam sell na, mooy xam-xam gu weex.
Kon su ma ko déggee, bu ñuul ak bu weex bi dafa am bu si sell ak bu si sell.
Waa, xam-xam gu weex sax mën nga kaa bind, yaa may dégg, mu ne xam-xam weex te du sell. Waaye xam-xam gu weex mën nga kaa gëstu, nga bind ko, defar ko mu sell, ba léegi daa bokkul. Waaw.
Est-ce que mën na ñëw tuuti si xam-xam bu ñuul, ndax suy waxin dégg nañu xam-xam bu ñuul dafa nekk la nga xamante ni mooy lu neex Yàlla ak lu naqariwul Yàlla?
Waaw, xam-xam gu ñuul ak fitis ba léegi bokkul. Fitis boo ko déggee am na tuuti deret.
Waaw, foofu nag war nga koo leeral askan bi ku mel ni man ak keneen, ndax jàpp nañ ne xam-xam bu ñuul toujours mooy li nga xamante ne nit ki da koy liggéey mu neex Yàlla wala mu naqari Yàlla.
Voilà, ndax maanaam bu nekkee xam-xam bu ñuul tey jii maanaam am na ci loo xam ne tey jii maanaam dañ koy gëstu si mbiru deret. Am na si ñoo xam te ne wala fitis lépp deret la, waaye ba léegi ay sens contraire la, da see am bu am doole, am bu si néew. Waaye bu weesoo maanaam diggante xam-xam bu weex ak xam-xam bu ñuul, bu ñuul moo ëpp doole. Waaye xam-xam bu weex ba xasee ba jàpp pour mu bàyyi du yomb. Waaw.
Ah, lan moo tax bu ñuul bi ëpp doole bu weex?
Waaw, bu ñuul Waa, bu nekk même bu nekkul si jëfin gi, ma ne ko même bu nekkul si jëfin gi, ah, ma ne ko même bu nekkul si jëfin gi tamit, tey jii booy xool xam-xam gu weex ni nga koy maanaam tërbiyee wee teg ko maanaam si sàrt lislaam, sunna Muhammad, da nga si ànd ak sunu borom.
Si jëfin bi la wala?
Kon loolu sunu borom lay neex maanaam mu jàppandi. Waaye bu nekkee xam-xam mu ñuul si am loo xam ne nii tey jii xeetu seytaan da ci xaw a rax, mën nga ko def léegi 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 nii mu jàppandi léegi léegi nii. Bokkut ak bi nga xam ne ni xam-xam bi da nga ko tërbiyee ngir bëgg am loo si xam loo xam ne maanaam si Yàlla lay aajowoo, ndax loo xaaj bi lu si nekk ay xeetu saar la wala ay xeeti aaya. Kon loolu ay mbiru Alxuraan la.
Maanaam su ma ko déggee, gis nañu ñenn ñi dañuy gis ay Alxuraan parfois nga force kayit wala nga force benn boo xamante ne dañuy gis aaya bi daal di koy dëpp. Boobu mooy xam-xam bu ñuul bi.
Waaw, ah, déggoo sànq ma wax la si biir wax ne la tey jii nii Alxuraan mën nga ko bind mu bañ a sell, ndax nit dina bind Alxuraan, waaye ni mu koy bindee mën nga jublu yow Alxuraan yow mi xamul te xam-xam bu ñuul lay doon. Comprendre nga fi may wax ak yow? Tey jii comme aaya yi nii dëpp, xam nga loolu newutul Alxuraan, xam-xam bu ñuul la. Foofu laay waxee ak yow rek.
Foofu su ma fay ñëw, sëñ bi, xam-xam bu ñuul ban gàllankoor lay am si nit ki wala ban gàllankoor lay am si ki nga xamante ni moom moo koy liggéey?
Waaw, xam nga xam-xam bu ñuul léeg-léeg si nga dem si ab sëriñ ne la la ma lay li nga may fay day baax si man, ndax maanaam baaxul samay rawxaan wala samay doom. Rawxaan lu am la, waaye léeg-léeg nga jël liggéey yoo xam ne nii day di si yow, loolu boo ko liggéeyee buñ la si fayul xéewal mën na këpp say kaw.
Est-ce que kon foofu nekkul sëñ bi mi ngi risque bakkanam ngir dimbali kenn wala ngir risque bakkanam ngir defal nit ki lu bon lu mu mën a defal nit ki lu weex?
Waaw, déet, bokkul sa, waaye àdduna fi mu toll nii li ka laaj tey jii nii, tey jii yow sa jëmm ji am na si ñoo xam tey jii boo ñëwee di leen ñaanloo naan lu gaaw la bëgg. Maanaam wàllu xam-xam gu weex dafa aajo si sunu borom, te lu aajo sunu borom, sunu borom lay neex mu am. Léegi yeex ga muy yeex moo soof gaa yi, moo tax ñu dugg si xam-xam bu ñuul. Loolu moo waral tey jii guddi guddi yu ñu toll nii léeg-léeg ngi sëriñ boo xam ne tey jii maanaam jàngul Alxuraan, wàccewul kaami, tërbilu xam-xam, français lay jàng, dem gëstu xam-xam bu ñuul, gëstu ay mbiru sacrifice, gëstu ay mbir yoo xam xeeti fitis la yoo xam Yàlla gërëmu ko muy def dindi. Comprendre nga baax may xew yow? Bokkut ak ki nga xam dem na maanaam jàngi daara, tërbiyee xam-xam bu weex bu wér, teg ko fu wér nag, ba pare maanaam doxal xam-xam bu ñuul ak xeeti mel noonu, ndax gëstu lu doy.
Ah, foofu sëñ bi, balaa ñu siy ñëwaat si li nga xam mooy tënkum xam-xam bu ñuul bi, dañuy ñëw si xam-xam bu weex. Maanaam njëriñu xam-xam bu weex lan la?
Waaw, njëriñu xam-xam bu weex bëri na, ndax dara gënta màgg Alxuraan, dara gënta màgg Alxuraan. Njëriñ xam-xam bu weex moom moo gën a am njariñ loo gën a gis si kaw suuf.
Ndax suñu kilifa yi ni yaakaar tey ëllëg sax si xam-xam gu weex la ñuy ñaan. Waaw, suñu kilifa yi ni yaakaar tey ëllëg si xam-xam bu weex la ñuy ñaan. Kon xam-xam bu weex dara gënu koo kawe. Waaw, dara gënu koo kawe.
Est-ce que si jigéen ñi fii faral di ñëw di ñaan si, wala ñi fiy faral di ñëw di liggéeylu si, wala ñi fiy faral di ñëw di seet si, ban xam-xam la ñu gën a farataal que ni moom la ñuy jël, bu weex bi wala bu ñuul?
Waaw, bëri na.
Ah, mel ni bu ñuul bay ëpp bu weex.
Ku si ñëw rek ak la tax a jóg ñu ñaanal la si. Waaw.
Ah, foofu sëñ bi dañuy ñëw si li nga xamante ni moom mooy faj bi. Wàllum faj bi, ndax faj yi bari na. Te sëriñ yi faj aussi bari na.
Dëgg la.
Tey ñi gis ne am na sëriñ yoo xamante ni dañuy toog si télé bi ne maa mën, maa mën, waaye si askan bi la ñuy wax dañ fay dem, waaye seen i bëgg-bëgg du faj. Ndax sëriñ yooyu aussi yàqulu seen i liggéey?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, comme wàllum internet bi nga xam ne am nañ si ndigal ba koy def, daa ajow suñuy waajur. Buñ si amul ndigal duñ ko def, ndax wàllu ñaan dañ see yàgg. Ndax yaakaar naa ba ñuy nekk tu tànk dañ doon foowee ñaan di roy ak saa sàmb, ñu dem ba ñaan topp nu, ñu tërbiyee ko nag. Suñuy maam bàyyi wunu, suñuy sëriñ bàyyi wunu. Comprendre nga baax a baax. Waaye guddiñ toll nii wàllu ñaan moo yomb. Wàllu ñaan guddiñ toll nii dafa yomb lool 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 lool.
Dafa mel ni ku jóg ñaan mel ni man rek.
Waaw, ku jug ñaan.
Rek teg say bitel ibbi sa kër daana yaa ñaan, ndax doon mbir mi dox wala?
Waaw, dafa dox ndax gaa dañ ciy daw dépasse. Waaye nag am na si ñoom boo naxee doo leen gisaat. Waaye lépp solo si wàllu ñaan, ku ñëw ñëwaat. Loolu mooy róoru ñaan, koo xam ne bu ñëwee tey ji dina ñaan wala mu boole keneen ak keneen, loolu lay wàllu ñaan, waaw.
Ah, sëñ Xaadim moom tey dañuy comme mbokk yi ni ngeen ko waxee, tey ñu ngi fii seet si woon ki nga xamante ni mooy sëñ Xaadim. Gannaaw si ni ngeen déggee kàddu yi, dañuy konde ba léegi yéen a ngi seen site comme ni ñu ko waxee presse bi. Sëriñ bi, dañuy ñëwaat donc si li nga xamante ni mooy hémorroïde. Bëggoon naa tuuti wax ni si hémorroïde.
Waaw, hémorroïde dafa doy waar lool. Hémorroïde doy waaram dafa yéeme lool. Waaw, moo xam nag maanaam góor lay dal, moo xam mbiru jigéen lay dal. Hémorroïde dafa yéeme, baaxul si kenn, ndax bu xasee ba nekk si yow mën na laa néewal si wàllu lekk ak lu mu mën a doon. Waaw, loolu mooy hémorroïde, waaw.
Lan mooy indi hémorroïde?
Waaw, hémorroïde li koy indi maanaam bëri na, li indi hémorroïde bëri na. Comprendre nga baax a baax. Waaye lu si mënta am ba lu si mënta am daal ba am tey jii, ku hémorroïde bu ñëwee si man ma faj ko ba mu wér.
Est-ce que faj bi day dépendre si waxtu yi? Sëñ bi buy faj hémorroïde si ñaata waxtu la koy
Xam nga tey jii nit dina la faj ne la nangam ak nangam, waaye Sëñ Xaadim boo ñëwee si moom mu jox la li mu la jox bitéelam yi, boo ko jëlee bu soobee Sëñ Tuubaa, hémorroïde bu nekk si yow nag dina gën ci ba set wicc, waaw.
Foofu tamit dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy faru rab. Balaa may ñëw, damay ñëw si faru rab. Est-ce que sëñ Xaadim day faj faru rab?
Waaw, faru rab dañ koy faj, ndax ba ñuy faj rab boobu yàgg na. Boobu maanaam génn sax maanaam ay site wala demuñu, maanaam amuñu xalaat maanaam bay génn ay site, loolu yàgg na.
Nan la nit ki di def, nan la nit ki di def ba maanaam jinne wala rab si boppam daal di koy dugg, même bu dul far mu doon moom mu daal di koy dugg muy bu baax muy bon?
Guddiñ toll nii maanaam jinne pour mu dugg ni rarement la. Guddiñ toll nii rab moo ëpp li muy dugg doomu aadama. Guddiñ toll nii rab moo ëpp lu muy dugg doomu aadama, te maanaam doomu aadama li muy doomu nekk doomu aadama si ay jigéen la ëpp si kaw ay góor. Comprendre nga bu baax a baax. Waaye maanaam rab day fekk ko xam ni maanaam sell na mu dugg si moom. Comprendre nga bu baax a baax. Bokkut ak jinne. Jinne mooy xam mooy fekk ñi nga xam ni maanaam dañuy col col gu bon di nekk si mbedd mu dugg si ñoom sonal leen. Rab ak jinne dafa wuute.
Ah, kon rab ak jinne am na différence.
Rawxaan ak rab bokkuñ, jinne ak rab bokkuñ.
Ñett yi lan mooy différence?
Différence bëri na. Comme tey jii rek nga ne maanaam lu néew ak lu am kàttan ak lu yem. Comprendre nga baax a baax. Nit dina am rab dem ba sëriñ, sëriñ dingo da nga am ay rawxaan. Nit dina am rab dem sëriñ moom da nga am ay jinne. Maanaam xool gu wér, xool gu wér guddiñ toll ni moo jafe.
Maanaam su ma déggee wax ji mooy sëriñ yi dañoo mënante wala ñenn ñi dañoo aayu.
Dañoo mënante, maanaam kenn du tàgg sa bopp di bàyyi nit ñi, ndax ñun ay ndaw lañ, ñu ngi doog a maanaam door, suñu at bëreegul, bu matee ay 20 ans ci lay yem. Waaye li ma la mën a xamal mooy man nañ koy na ma koy defee sama bopp laa xam, du ma seetal kenn nan la ban jàngoro nga am. Man Sëñ Xaadim kon matoo li nga doon. Pour man nit ki bu lay xoolal waroo ko wax sa jàngoro bu nekk aay moo ko war a génne sama xel bu gàtt.
Est-ce que mën nga nu ñëwal tuuti si ñetti différence? Waaye dama bëgg nga ñëwal ni si rab bi, ndax rab bi day dugg nit, am yi muy def si moom.
Waaw.
Est-ce que sëñ bi dina ko faj? Ndax bu koy faj ci ñaata temps lay diire?
Waaw, ñi ma faj ay rab, ñi ma faj si ay rab bu nekk dañ may ñi ngi may dégg. Sëñ Xaadim du egg ak rab 2 semaine.
Du egg ak rab 2 semaine.
Waaye faj rab, est-ce que wóor na? Du am ay risque ak jafe-jafe?
Wóor na wóoru, ndax léeg-léeg sëriñ ba kay faj mën na këpp si ay doomam, waaye buñ la sampee ba taxawu la, pour man dina wóor si yow, te dañu am wéeruwaay bu wér.
Sànq si biir wax dégg naa nga ni day fekk ku sell mu dugg si yow.
Mu dugg si yow.
Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que maanaam xeeti rab ñoom bu nu soñoon ñi nekk si yoonu Yàlla di jaamu Yàlla lañuy gàllankoor.
Ah, ma faga ne alxuraanu Yàlla ji dafa romb rab bi.
Waaw, léeg-léeg nga tegal nit maanaam Alxuraan muy daanu rab sax, yaa may dégg, rab bi naan la bàyyi ma dinaa génn si moom. Alxuraan lépp luy kawe si àdduna, Alxuraan moo la gën a kawe, dara ñemewu ko. Léegi bari na si ñoo xam ne nii tey jii nii bu nit ne këlëb Alxuraan lañ koy tegal mu calmé, toog ay fan calmé, loolu taxul ñuy wax. Maanaam nit ki bu amee rab da nga koy faj mu génn si moom. Est-ce que dégg nga baax li ma lay wax? Dañ koy faj mu génn si moom. Rab dañ koy faj, newul lu ñuy calmé.
Ah, ñenn ñi dañuy gis ne dañuy dem faj seen bi, waaye nag seen faj moom daanaka du faj, ndax wér la boo xamante ni wérub 2 fan 3 fan la.
Damaa bëggoon nga toog ma fekk client boo xam dafa am rab, dinaa topp ba nga sës ne la kañ nga dugg si moom. Barki borom Tuuba, kañ nga dugg si moom.
Loolu moom Yàlla bu ma ko gaaw a fekk.
Waaw.
Loolu moom sëñ bi.
Ndax maanaam am na si ñoo xam bu ñu ñëwee, bu ñu amee ndigal xool leen li si xaaral leen, xool leen seen rawxaan ñi mën a xàmb yi si xàmb leen leen traité. Am na si ñoo xam seen rawxaan bu ko ñemewul ñoo leen jël à charge, du leen dugal si xàmb yi. Comprendre nga? Daa bëri façon. Dafa am rabu judduwaale, am rab moom day dugg si nit dab ko, bokkul.
Rabu judduwaale ak rab buy dab nit. Est-ce que rabu judduwaale neex naa faj?
Neexut a faj. Sidim bu taxaw.
Mais dee su koo faj.
Sidim bu taxaw nga koy faj ay kàcc la. Rabu judduwaale newul lu ñuy faj, moo dafa judduwaale noo yem. Am loo xam ne maam sunu borom moo koy mooñal si nit, doo ko dindi si moom.
Yooyu dana la faral di daal nga gis koo xamante day ñëw ànd ak rab mu nekk rabu judduwaale.
Waaw, waaye baatu mënuma.
Waaye est-ce que client yooyu boo leen lee mënuma, du indi benn sikki sàkk seen diggante?
Déedéet, baatu mënuma moo jafe guddi ñu toll nii. Pour man
Maanaam su ma ko déggee, sëriñ yi daal xaalis bi la ñuy gën a gis ko faj beeg nit.
Daa am ñuy daw dépasse, seen xam-xam soriwul. Ñun xeebuñu xam-xam kenn, ndax duñu ak suñu xam-xam, suñu bopp la ñuy njëkkee. Waaye ko bàyyi xel bàmmeel, bàmmeel ay xaaj tax maam ngay nax kenn. Sama xel bu gàtt xawma nag waaw.
Ah sëñ bi, foofu dañuy ñëw ba léegi si ndoxum siti. Ñu ngi ñëw si ndox, est-ce que ndoxum siti yomb naa ko? Ndax jamono ji gis naa ni ñi yore jàngoro ji bari na trop. Waaw, lan mooy ndoxum siti ak ndax yomb naa ko?
Waaw, ndoxu siti yomb naa faj, yomb ta faj si ñi ko xamul.
Sëñ Xaadim dina faj ndoxum siti?
Dina ko faj. Ndoxu siti képp kuy dund si àdduna am nga ko. Yow may intéressé am nga ndoxu siti, suñu xarit am na ndoxu siti. Te dañ laa xamal ne la képp ku amul ndoxu siti gaana nga, waaye dafa am bu génn am bu nëbb. Waaye ndoxu siti am na nga dañ koy traité si ñoom bañ ba mu dañ si ñoom ba set wicc.
Bu génn bi ak bu nëbb bi mooy ban? Est-ce que bu nëbb bi moom nit ki dana ko mën a xam ba di ko feeñal ba di ko xam?
Waaw, ndoxu siti bu nëbbu dina nekk si nit du ko xam. Am ñoom dañuy am maanaam sens seen ndoxu siti génn ñu mën kaa xam. Waaye dama laa xamal ne si biir àdduna képp ku fiy nekk am nga ndoxu siti. Sama bopp laa njëkkee. Waaye siti daa baaxu si doomu aadama, na téye maanaam góor téye la.
Maanaam dina téye sa kàttan.
Barke borom Tuuba, da lay téye téye bu baax sax.
Est-ce que am nañu fi faral di ñëw loolu di leen dara di leen arrivé?
Waaw, siti maanaam képp ku si maanaam jëflanteel ñi ñuy dégg te yàgg ñëw si ñun xam nañ baax a baax a baax. Waaw, comme li ma lay faral di wax saa su nekk rek, da see bëri ñu def seen xam-xam bopp ngir ñàkk kilifa. Waaye ñun li ñuy def saa su nekk dañuy teg si yoon. Ñi am ñu nekk suñu ginnaaw dañuy teg si yoon nañu nangam ak nangam, boo ko defee nangam ak nangam, nangam ak nangam day jàll. Waaw.
Sëñ bi, foofu dañuy ñëw si li nga xamante, bu ñu jógee si ndox mi dañuy ñëw si li nga xamante ni mooy feebar sexuel. Ndax baax na ko gis na ni sëriñ yi bari loolu la ñuy gën a baax. Lan mooy feebaru sexuel? Maanaam ci njariñ, lan mooy feebaru sexuel?
Sexuel moom feebaram delluwaat si maam si olof, pour nga tojal ma ko si olof ba nga wax si français pour ma gën a xam.
Waaw, feebaru sexuel mooy góor gu tële.
Waaw, góor gu tële.
Waaw.
Daa bëri façon. Am na ñoo xam seen rawxaan da leen téye wala seen rab ba ñu am tële. Am na ñoo xam ne nii maanaam ab xeet seetaan lay doon. Waaye am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale. Am na ñoo xam ne maanaam sit da koy def comme ni ma la waxee sànq rek. Waaw.
Est-ce que góor gu tële neex naa faj?
Neex naa faj.
Bi nu judduwaale bi nag?
Déggoo man la, lépp lu nit judduwaale, lépp lu nit judduwaale ci kaw suuf Borom baatin dëgg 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 moo lay jàq, moo la jàq dindi ko si yow. Ndax mbiru suñu borom lu mu moñaal si doomu aadama la. Suñu borom lu mu moñaal si doomu aadama ak lu mu moñaalul bokkul. Comme suñu Xaadim tey ji xam-xamam suñu borom programme na ko. Sa film yow suñu borom programme na ko. Am loo xam yëpp suñu borom la. Nit da siy màndu.
Waaw, foofu damay ñëw, foofu damay ñëwaat sëñ bi. Ndax si biir loolu gis na ne yenn sëriñ yi nga xamante ne jotoon nañ def ay reportage, dañ ñuy wane ay mbir, wane nii bant, xamal ne ni même bu dee awra góor sax ñoom dañ koy yokk. Est-ce que sëñ Xaadim day yëngu si loolu?
Sëñ Xaadim yokkul arwa góor. Yokku ma ko. Waaye góor gu tële bu ñëwee ma faj ko.
Incha Allah.
Li ma doon wax sànq laa lay wax, maanaam mbirum internet ak mbiru télé da ciy bëri ñuy toog ngir bëgg siiw, ngir wax loo xam ne du leen jàllale te wérul.
Waaw, waaye est-ce que ñooñu sëñ bi gàllankoorul dara si seen liggéey?
Xam nga wàllum
Ndax dafa dem ba nga xamante ni boo nee sëñ bi sax, askan bi moom ñi gàtt xel comme man bu ñu toogee dañ naan sëñ bi xaalis la ni wut waaye xamul dara.
Billaahi. Sama baay dama doon wax, sama baay dana ma maanaam bul dem fenn. Ku xam dara dina la fekk si fa nga nekk. Loolu moo waral maanaam mbiru télé ak xeeti rajo yàgg nañu ko junj, waaye taxunoo jug. Ndax maanaam pour man site ba ngay dem di jàllale maanaam di fay xaalis ngir maanaam ñu mën laa dégg, pour man bu nekk dëgg la, bu nekk def nga ñu gis, pour man ñooñu la war a mën a fay. Sama xel bu gàtt. Dégg nga baax a baax a baax a baax a baax. Waaye wàllum faj dafa xaw a doy waar lool. Te àq bu yéem da see nekk. Àq gi mooy ki yëkkati xaalisam jaayante ba jox la, xamoon mu def fa am ko. Kon ngala bu ñëwee ba si yow na nga ko dimbali te Yàlla tax. Soo ko mënul nga bàyyi ko. Ndax àq daa sew.
Est-ce que sëriñ yi ñu ngi siy soor loolu?
Waaw, am na si ñoo xam sóoruñu ko. Waaye bu melee ni comme ñun suñu jëmm yi dañoo am maanaam wasi la. Am ay kilifa ñu yaakaar leen, ñuy teg si yoon, diñu teg si code, luñ mënul duñ ko def.
Mu mel ne fa laa jaaree ñëw si, ndax gis nañ tamit yenn jigéen ñi dañuy am jafe-jafe pour jur doom.
Waaw, wàllum jur doom jigéen dina ko am ci jafe-jafe ak gum ma doon, waaye bu ñu seetee, buñ ko tegal si yoon ba defal ko li ñu koy defal, bu soobee suñu borom mi maye dina ko may doom. Ndax sànq laaj nga ma yokku la, mën na la mënuma ko, waaye côté boobu noonu am nañ ci maanaam doole, am nañ ci xam-xam. Waaw.
Sëñ bi nag dañu bëggoon tey ñu ñëwaat si li nga xamante ni mooy garab yi, ndax gis nañ jigéen ñi, gis nañu garab yi. Dañu bëggoon xam garab yi fi lañ koy defar, loxo koy defar, wala garab yu lay andil la, wala garab yi sa njëriñ bopp ñu ngay liggéey pour jariñ ko askan bi.
Waaw, garab yi Yàlla dafa dogal ni maam da jógee ba Touba reen yi, waaye bu ñëwee ñoo koy toggal suñu bopp. Li ma la doon wax sànq rek, ku am kudd doo lakk. Dañoo teg si yoon, di ñu tette, ñu nekk ak suñuy kilifa, ñu ñuy won xam-xam gi bu wér, ndax ay ndaw lañ. Waaw, te àdduna maanaam bu la nit ñi yaakaaree, sëñ bi da nga ko teg fu wóor, foofu lañ toll.
D'accord, sëñ bi, balaa ñuy kon ne damaa bëggoon nga présenté tuuti garab yi. Ndax dafa naa émission bi def na tuuti te lay def tamit mooy dàq la nga xamante ni moom la ñu weer.
Dëgg la.
Garab yi laa bëggoon nga présenté.
Waaw, comme ni ma ko xamalee, maanaam wàllu garab yi, comme diggante bi nga xam ne maanaam moo nekk si kaw, jàpp ni mooy xeeti siti yi, ak siti lu mu mën a siti woo nag, boo ñëwee Sëñ Xaadim bu la ko joxee, si kattan Yàlla di si gis sa bopp. Waaw, waaye diggante bii nag moom mooy Amérique bi. Boo ñëwee Amérique bi mu la téye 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 ba sa wàllu lekk wàññeeku ak lu mu mën a doon, boo ñëwee su ma la ko joxee di nga yëg sa bopp. Waaw.
Mu mel ni kon garab yi am na njëriñ.
Waaw, am na njëriñ baax a baax a baax.
Maanaam est-ce que si xeetu garab yi, ndax gis nañ ne aussi comme sëriñ yi, des fois dañuy jël ay sunguf yu kenn xamul rek daal di ménager. Est-ce que xeetu garab yi aussi baax na ni ngeen koy ménager si xeetu garab yi, garabu wolof yi dëgg la?
Waaw, yow naan loo xam ne sax maanaam daa baaxul si nit sax, daa wóorul si nit. Ndax nit ki biir dafa invisible, loo si dugal lu nekk war nga xaar mën a xam. Waaye wax naa sànq si biir wax ne la garab yi nii dafa jógee ba Touba, mu jaare suñu loxo sëriñ, suñu yaakaar tey ëllëg, Sëñ Mbàkke. Maanaam ñu segg ko, teg ko si yoon, maanaam togg ko togg ba jaar yoon si ndox mu sell, ñu koy jox nit ñi si gis seen bopp. Waaw.
Sëñ bi, foofu tamit bu ñu tourné si ginnaaw, gis nañu fi ay pettaaw, gis fi ay béjjin, gis fi li nga xamante ni mooy ay xaatim mu ñuru. Sëñ bi, njariñu kii lan la?
Waaw, njëriñu lii Waaw, lii sama xam-xamu bopp la.
nit ki ak peesu dërëm dërëm yi.
Ñu gëstu ko, mu nekk si man. Ndax nit ku nekk rek am nga arme balance yoo xam sa secret la. Lii amaana sama mbiru bopp la. Waaye ñi nga xam ne nii yàgg nañoo dox si wàllum ñaan, bu nga gisee dinañ xam.
Maanaam bu ma gisee seetu bi, gis dërëm yi, gis bopp bi.
Waaw, comme ni ma la wax rek.
Daa mel ne nangu woo see xuus de, est-ce que doo si xuus tuuti askan bi xam rek?
Waaw, xam nga maanaam mbirum jinne moo luus. Te dafa laaj secret biir. Te am na si loo xam ne nii dafa laaj secret biir wér. Waaye lii moom day sama secret bopp.
Waaw.
Bëggoon nan nga wax ñu jinne yi, waaye tam bu nu mënoon gis si jinne yi tuuti dana gën a baax.
Waaw, jinne moom dafa yéeme lool, comme ni ma la koy waxee. Te Sëñ Xaadim nee naa la mooy Sëñ Xaadim man la ba sifaay borom jinne yi. Jinne xëccuñu ko, newul looy xëcc. Man góoma am jinne am jabar. Dégg nga baax li ma la wax, maanaam amaana sama grand koñ yi wala ñi may dégg xam nañ baax li may wax. Damaa teel a fas soxna. 2018 laa fas soxna, le 27 février. Àndandoo yi ne àndal tax na ak jinne yi ne àndal, waaye nit dina yor jinne, jinne dirigé ko, dirigé ko, dirigé boobu du mën a am jàmm. Waaye am ñoo xam ñoo dirigé seen jinne. Dégg nga baax a baax a baax. Waaye nag Yàlla dafa dogal mi dara teewul wala jinne dañ see xam lu wér te yoruñu ay jinne yu ndaw.
Sëñ bi, nan la dëkkuwaay jinne mel, dëkkuwaay jinne?
Risque la.
Est-ce que amul gàllankoor dëkk ak jinne si biir kër, dëkk koog njaboot geeg soxna si?
Waaw, xam nga tey jii xaj da nga koy dressé ba miin waa kër gi. Bu tuut tànk mu ndaw génne sax nga xam gis kër gi la bokk. Amaana boo ko laalee boo moytuwulee mu song la. Noonu la jinne mel.
Nii ñu toog, nii ñu toogee. Nii ñu toogee. Ndax sëñ bi mi ngi jinne yi wala nekkul ak jinne yi?
Saa su nekk jinne yi mi ngi sama kanam. Saa su nekk mi ngi sama jëmm ji.
Loolu wóor na suñu nag.
Waaw, déet, déggul mu la wax na saa su nekk mi ngi sama kanam, saa su nekk mi ngi sama jëmm ji. Dégg nga bu baax la mu la wax, waaw.
Waaw, maanaam suñu déggee loolu moo andi sëñ Xaadim borom jinne.
Waaw, Sëñ Xaadim borom jinne, Sëñ Xaadim Matlaboul Chifaay borom jinne. Boo waral nag, boo déggee nag Matlaboul Chifaay li ko waral, Yàlla damaa dimbalee ma teel kaa mën ci xasida Sëñ Tuubaa yi, bëggal ko sama bopp Matlaboul Chifaay yi, ma daa koy dàqante sama tur gi. Waaw, moo waral Sëñ Xaadim.
Ba tax na foofu di dem fa ñëw, ndax bi ñu ñëwee léegi jàng xasaayit yi la ñu ubbee. Tey def naa xasaayit yi buñ ko ubbee rek xel am na fu muy dem. Ndax gis nañ ni avant faj bi ndax doon nga def li nga xamante ni mooy wàllum jàng. Sëñ bi, la moo la jële si jàng wala yaa si ba léegi?
Waaw, jàng gi ñu ngi si ba léegi.
Daa mel ni sëriñ bi gën a dox jàng.
Ñu ngi si ba léegi, waaye man dañoo amatul jot gi. Ndax fu mu mosoon toog jàng dañ ma jàll ak sa sàmb ma ko doon roy biir ak biti. Waaw, mu ma doon conseil si wàllu jàng ak sa sàmb nan ma góorgóorlu, boo si góorgóorlu di nga dem. Waaye tey jii client yi ak ñàkk jot, léeg-léeg nga war a am lay li si xaar guddi, léeg-léeg nga xëy war a xëy nekk si ay liggéey jàmbur, mënoo boole ay programme. Waaw, loolu nag moo tax, waaye suñu xel jugul si xaside yi.
Ah, ñenn ñi dañuy gis ne ah, xëy na lii moo ëpp xaalis te jàng yi amul xaalis, te defe naa liggéeyal sëñ bi ñooñu dañ siy gis seen bopp.
Waaw, xaalis.
Sëñ bi tey jii ku ñëwoon ne ko damaa bëgg nga dem defal ma ay jàng wala ay conférence, sëñ bi dina mën a bàyyi li nga xamante ne mooy lenn si wàllum faj gi dem defal ji ko.
Mun na yomb, mun na bañ a yomb. Ndax sànq li ma lay wax sànq rek si biir wax na nit ki bu yëkkatee xaalisam ba jox la, da nga nekk si ay yitteem. Yitte gi mooy bañ a kàcc, di wax lu wér. Dégg nga bu baax a baax. Loolu moo ñu tàqale xaside yi, waaye man xaside yi kii mënu ko bàyyi ndax dafa jiitu lépp. Moo ñu tàqale programme yi ñuy dem. Comprendre nga? Ndax li nga léeg-léeg nga yor liggéey boo xam te jii ni yow fi nga jël liggéeyam day nekk mbir moo xam ne maam cas urgent la, day xaw a doy war loolu daal, waaw.
Waaw, foofu dañuy ñëwaat tuuti balaa ñuy dem si, parce que gis na ni sëñ bi mi ngi yëngu si wàllu faj bi rek, waaye yemul si faj bi ndax xam yaa ngi. Balaa ñu fay dem, bëggoon nañ nga ñëw nu tuuti lan mooy wàllum jinne si faj bi.
Waaw, wàllum jinne dafa xaw a doy waar.
Jinne danoo bokk si faj mi de.
Wàllum jinne dafa xaw a doy waar. Wàllum jinne dafa xaw a yéeme lool. Te jinne dama ne la maanaam comme ni ma la tënk la sànq, maanaam rabu judduwaale noonu laa mel ak jinne. Dafa am yoo xam ne dafa nekk si man.
Kon daa mel ne xam-xam bi si jinne la ne.
Waaw, tërbiyee naa xam-xam, waaye wàllum jinne dafa nekk si man.
Lan moo la boole jinne yi? Nan nga def ba jinne yooyu fekk si la?
Fasante ak ñoom kóllëre rek, fasante ak ñoom kóllëre sama diggante ma ak ñoom, ñu xam li ma bëgg ak li ma bañ, ñu siy dem ak man. Li ma la waxoon sànq moo si nekk, tout tànk la, waaye sama jinne dirigé wu na, man maa leen dirigé.
Est-ce que yomb na tey sëñ bi jàkkaarloog jinne yi? Est-ce que yomb na? Ndax man ku mel ni man moom amul fit bi, amul xel bi, te xalaatu ko sax. Sëñ bi, est-ce que yomb na tey jàkkaarloog jinne yi?
Waaw, sëñ bi moom moo dirigé xajam ba xaj bi miin ko, kon mu jàkkaarloog ay xajam du dara.
Loolu am na. Comme mbokk yi ni ngeen ko déggee, sëñ bi daanaka laaj nañ ko ci lépp li nga xamante ni moom mooy wàllu faj. Balaa ñuy nag continuer émission bi, dañoo bëggoon tuuti sëñ bi jóg yóbbu na ci li nga xamante ni mooy wàllu xàmb ya. Ñu xool xoolit faju xàmb ya foofu. Kon sëñ bi, acca, mën nañu dem ci xàmb ya.
Bisimilah.
Ñëw nañu fi nga xamante ni fi la xàmb yi féete. Dañuy laaj rek sëñ bi, xàmb yi lan mooy njëriñam?
Ndax gis nañu xàmb yi bari, gis nañu ndëpp yi, gis nañu lébu yi, waaye nag bii moom xàmbu Sëriñ Xaadim la. Lan mooy njëriñu xàmb bi?
Dafa am xàmbu lébu. Am xam bi nga xam ne day yëngu si wàllu aada. Am ñi nga xam ne dañuy gëstu xam-xam, ñu jox leen xàmbu pour ñu si faj. Comprendre nga baax a baax. Waaye lépp lu ñu si def rek ak lépp lu ñu si xam ak lépp lu ñu si dox, dañ si am tegtal bu wér. Ndax xeetu xàmbu day mbiru caaxaan. Te rawatina loo xam ne nii xeetu rawxaan da siy nekk ak xeetu jinne. Waaye xam bi li ko tax a jug mooy ko dof faj ko dof, maanaam dab. Bu ñëwee fii nii dinañ ko traité ba mu génn si moom. Wala karab sonal, comme ni ma la ko sànq si biir néeg bi, buñ ko li si xaare ba xool ne maanaam cëram war na mën a ñëw fii, dinañ ko indi fii. Ak ku seytaane dàpp te am na si xam yoo xam ne yeneen ndaa yoo xam ne tey jii cat moo ko tax a jug. Yii liggéey bu tëju. Yii ak la ko tax a jug, lii tax a jug. Waaw.
Sëñ bi, bu ñuy ñëw foofu si xàmb yi, comme ni nga ko waxee, dafa mel ni xàmb yi bokk na si li nga xamante ne fii leen di sangee doomu aadama bi. Est-ce que sang yi bari na façon?
Waaw, bëri na façon.
Yan façon sang moo fi ëpp?
Maanaam guddi ñu toll nii bu soobee Sëñ Tuubaa.
Mu mel ni man sama bëgg-bëgg mi ngi fii la, sëñ bi, ndax man moom defe naa lépp luy màggal wàllu liggéey bi mu jëm si kanam. Est-ce que kon laaj na tey ak ku mel ni am war na fee mën a ñëw sangu si?
Maanaam cangaay gi, cangaay wàllu xàmbu, ay bis yi ndaw la jox, boo ko sangoo yëg sa bopp.
Est-ce que mën nga nu wax ndox yi, maanaam ndox yi, ndax gis na ndaata ndox yi am na béjjin bi nekk sa wet. Njariñu béjjin bi lan la? Mooy kanamu kii boobu.
Waaw, lii maanaam ay wëlëreem lañ, maanaam li ay wëlëre xàmb yi la. Comme tey jii li ma la ko waxee rek, tey jii lu si nekk rek secret am na lu ñu war a wax ak lu ñu war a wax. Ndax wàllum télé, wàllu site dafa xaw a yéeme. Waaw.
Maanaam suñu kii si ndox yi aussi, gis nañ fi ndox yi, gis nañ fi béjjin yi, gis nañ fi paaka yi. Benn bu si nekk, sëñ bi, xanaa dañ si mën a am tuuti rek, as tuut lu askan bi mën a jariñoo.
Waaw, comme maanaam ndaa bi nga xam ne nii jamono ji muy njëkk a maanaam samp, maanaam ñaari moo fi njëkk a nekk. Waaye guddiñ toll nii lu si ëpp maanaam moom mii nii, ku liggéey jàpp ba mënut a génn si aw, boo ñëwee ak liggéey lu mu liggéeyoo, dañ koy sekk see comme dëj. Wàllum yoon ku koy waaj bu ñëwee si ndaa yi lañ koy sangee. Ki nga xam ni maanaam sonn na si mbiru àddunam ba lépp lu muy dugg mu të, bu ñëwee ba lañ koy sangee. Comprendre nga baax a baax.
Dégg naa ko.
Ki nga xam ni maanaam tamit mi ngi bëgg te amul, ak ndaawam. Ndaage ak la muy faj bi ak la muy faj.
Est-ce que sëñ bi, ndaa si biir ndaa yi la muy faj, est-ce que aussi dafay laaj aussi nit ki si bi mu koy jëfandikoo mu am nu mu mel, wala loolu yëpp aajowu ko si moom?
Waaw, xam nga
Ndax am na ñenn ñoo xamante ni si seen bopp seeni melokaan moo tax seeni mbir di tëju ba duñ ragal a dem si sëriñ beek yooyu.
Waaw, xam nga sànq wax naa si biir wax. Ne na tey jii nit ki sax boo ko ñaanal, amaana war nga xaar li si xaar xool ko, xam rawaxaanam, ma xam ñeme na tuur deret wala rawaxaanam ñemewul tuur deret, wala ay mbiram lu weex la wala ay mbiram lu ñuul la. Tey jii am na si ñoo xam ne nii ay nit sobe lañ. Xam nga tey jii bu ñu ñëwee loolu nga leen ban sens nga leen war a ñaanalee. Am na ñoo xam ay nit sell lañ, tey jii bu ñu ñëwee xam nga tey jii ban sens nga leen war a ñaanalee. Waaw, daa bokkul daal.
Kon daal maanaam su ma gisee fii mooy njariñu nit ki.
Waaw, fii daal mooy suñu biir gi nga xam ne nii ku fi ñëw am liggéey. Si weesoo xaati man la jox wala bind yi la jox wala sunguf yi la jox. Suñu biir secret ku ñëw fii daal bu ñu la sangee lépp ne si yow na dañ si yow ba set wicc.
Jeex na. Mu mel ni kon mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, xàmb yaa ngi noonu. Waaye sëñ bi, ba léegi dañuy ñëw si leket yi, dañuy ñëw si bàyyagul de, ñu ngi si leket yi de, ak si bopp yi nga xamante ni moom la ñu teg nii. Est-ce que ñoom it ay kóllëre lañu?
Waaw, daanaka comme ni ma la ko waxee rek, maanaam lu si nekk rek ak secret la.
Xam nga askan wi moom dañuy bëgg a xam.
Non, moom dañ ko war a liggéey. Di xaar di ko wet fu mu wow. Wow gi lañ si soxla, daa am lu ñu si war a def, daa am lu ñu si war a sox. Waaye saa yi doo ko mën a liggéey saa fa tooy. Moom moo waral maam nekkam fii.
D'accord. À part sëñ bi, gis nañu bu weesoo xàmb yi, gis nañu yenn sëriñ yi, yenn liggéey ñi ngi koy defee si biir àll bi. Lan mooy secret àll bi?
Secret àll bi am na sutura, neex naa jaam ngoy Aliou Sylla. Samay xam fa maa leen di siyaara bu baax a baax a baax a baax. Daanaka àll bi saa bu ñu toogee fi nekkuñu fii Dakaaru Njaay, ñu ngi ngoy. Waaw, saa bu ñu toogee nekkuñu fi rek maanaam ñu ngi ngoy daal. Waaw.
Ba léegi sëñ bi dañuy ñëw ba saa ñu toogee fii ñu ngi ngoy, waaye tamit gis nañ ni ñenn ñoo xam ne seeni secret mi ngi si biir ndox mi. Si biir ndox mi, secret ndox la lan tax ndox dafa yaa?
Waaw, secret ndox nit na seet gis.
Est-ce que sëñ bi mi ngi si kii si ndox mi?
Suñu Xaadim seetagul si ndox. Dox bu ma si ay mbiru ndox.
Lan moo waral loolu?
Waaw, dañ si amagul ndigal la. Waaw, am na ñu si xam.
Ah de mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, mu mel ni sëñ bi présenté nañu xam bi. Kon sëñ bi dañuy dem rek def li nga xamante ni mooy suñu deuxième partie.
Yéen a ngi ba léegi ci ànd ak sëñ Xaadim borom jinne yi. Sëñ bi, comme ni ngeen ko gisee, ñëw jóge nañ ci xàmb yi, ñëw nañu tey ñu ngi barkelu ci café gi. Mu mel ni sëñ Xaadim taalibe la. Sëñ Xaadim, lan mooy digganteem ak murit?
Waaw, diggante moom murit.
Waaw, maanaam digganteem ak kër sëñ bi.
Waaw.
Ndax gis na ni murit sa def la.
Waaw, loolu moom la ñuy sàqu doon murit saadix daa jafe gudduñ toll nii. Waaye si mun taxaa ni ne maanaam benn Baay Faal bu dëggal moo ko gënal 100 murit. Kon loolu nag maanaam sàqoo daan Baay Faal pare doo ko nekk murit daal la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, waaye suñu diggante ak suñu sëriñ ak sëñ Mbàkke, suñu yaakaar teeg ëllëg, moom amuñu si moom maanaam yemuwaay, ndax dafa nekk suñu sëriñ pa taxawuñu, maanaam jàppaluñu biir ak biti, war na Sëriñ Tuubaa, maanaam ndax lu ñu xam si wàllum ñaan moo ko xamal, ndax tey ji di nga jébbalu si sëriñ sax amaana maanaam mu soofantal la bañ laa lijjanti, waaye ñun lu ñu am fit bu ñu am tey ji bay ñaan à cause de moom. Waaw.
Sëñ bi, foofu dañuy ñëw parce que dañu gis ne jamono ji doy waar la ñu nekk. Jamono ji doy waar. Ñu gis ni tey takk nga sa baat. Li nga xamante ni dafa mel ni musuwaay sëñ bi la. Waaye ñu nit dañu gis ne askan bi léegi dañu xaw a soxorante. Ndax tey da ngay gis ku dem si sëñ bi, lu ko tax a jóg ren rek la, du mbiru boppam waaye mbiru def nit dara. Est-ce que ñooñu ñu ngi faral di ñëw si sëñ Xaadim? Est-ce que sëñ Xaadim day def loolu?
Saa su nekk nu ñëw. Waaye ba bàyyi xel jaamu Yàlla, nga ni yow sa bàyyi Xaadim la tuddee, di nga xool kàddu ñaan ak lan nga si war a def ak lan nga war a bañ. Ndax nee naa la sànq si biir wax ne la yoruñu benn, yoruñu maanaam tey jii xam-xam bu weex kese di si ñaan. Xam-xam yi ni ñaan bëri na, waaye tey jii nekk maanaam ab yàq nit mu torox pour man la lay defal yow sëriñ bi ko def, damaa jël la ki ñëw si moom, ban sens la la amal? Waaw, waaye nag xam nañ si lu wér pour ñu defal ko nit du dara, waaye dañuy bàyyi xel bàmmeel.
Est-ce que parfois tamit sëñ bi amul kàddu gu muy wax ci ñi nga xamante ni ñooy def loolu, comme sëriñ ñi nga xamante ni ñoom lu leen tax a jóg rek mooy yàq diggante wala yàq def wala def nit lu bon?
Waaw, man moom comme ni ma ko faral di waxee rek, koo xool sa bopp wala nga ko xool ko maa si ko bokkal nday ak bàyyi, pour man bu nu ñëwee ni la maam diw sàngam defal ma ko nangam, war ngaa bàyyi xel si diggante suñu borom. Waaw, war ngaa bàyyi xel si diggante suñu borom, ndax bàmmeel ay caaxaan maam yóbbu fa kenn si ay jëf, jëf ju wér moo lay dugal àjjana. Te loolu dafa doy waar loolu. Ba wóolu si xam-xam nag nekk si àdduna, jàpp ni lu la neex war nga xaa def, war ngaa def dindi, ndax nga sa bopp, ndax du ñëpp xam-xam boobu xam-xam Sëriñ Saliou Mbàkke wala ñi fi nekkoon te dañoo téewoon kun téye ko seen loxo di def di dindi. Waaw, kon nag lépp lu mën a am rek, maanaam teg xam-xam si wér daal, fu wér, di def lu baax sax si waxtu juróom, di jaamu Yàlla, xeeti mel noonu daal moo na gën a solo, ëppal solo daal loo mën a gis daal.
Waaw. Sëñ bi, ñu ñëw si li nga xamante ni mooy wàllum sëy, néegu sëy yi. Lan la sëriñ bi def? Ndax néegu sëy des fois day xat. Nga gis ñaan léegi, est-ce que nit ñi sëñ bi mën na ci dara?
Waaw, man mën nañ si sens bu nekk, mën nañ ci sens bu nekk, du bu weex.
Ko amoon jafe-jafe sëñam, bëggoon ku ko ci dimbali, muy borom këram, ku ko ci jàppale wala wàllum goroom ak yooyu.
Bu ñu fekkee Ngoy wala ñu fekk ñu Dakar, ñu faj aajom. Bu ñu fekkee Ngoy Aliou Sylla wala ñu fekk Dakar gii, ñu faj aajom.
Sëñ bi, laata ñuy tëj, dañuy ñëw si li nga xamante ni mooy wàllu borom xel yi tamit. Tey ñi ko wax, ñi ko olof gën ko xamee si dof. Nan la sëñ bi def ak ñoom? Est-ce que sëñ bi tey dina faj ku wéradi?
Waa dof, léeg-léeg gis xam dañ koy naan naatal, naatal, naawtal nit mu dof, xelam newu fi, ak bokkut ak ki nga xam dafa judd waa dof, bokkul, ñaari sens contraire la. Waaye nit ki boo ko naatalee, bu ñëwee si ñun, ñun suñu Xaadim nii def mu ko defee, loolu dina dañ si moom.
Lan mooy naatal?
Naatal mooy nga tourné xelu nit muy dem te maanaam bokkul si jaam ñi, bokkul si jaam ñi, loolu mooy naatal.
Ngi dox ak nit ñi waaye bokkul si nit.
Waaw, comme yow mi yaa ngi wax ak man, téye café, ànd ak xel, di ma tontu te correctement, maanaam tey jii ku naatal du am xel bi.
Lan mooy, sëñ bi, pour yow lan mooy indi naawtal googu? Nit a koy def wala?
Maanaam guddin toll ni àdduna, maanaam Yàlla rayatul. Serigne Salim Mbacke nee na maanaam àddina nooxi dundoon yonent Yàlla nooxin am na droit Yàlla bàyyi doomu aadama mu dund ko, waaye léegi Yàlla rayatul, léegi gaa yi ñooy rey. Rey gi ni rey du paaka, ndax boo demee maam tey jam ni dina ci police. Léegi fa ñuy nekk la ñuy nekk di def nit lu bon, sëñ bi muy dund di dund lu tar ba ko muy faatu, te da lay woon nit moo ko def, te nit kooku def ko ma amaana tey jii maanaam bañ koy rob day ànd ak moom ñëw. Est-ce que dégg nga ma baax li may wax ak yow? Moo tax ma xamal na maam kii ñëw di jugal fii nit ngir yow tey jii maam site bi ngay dawal nii tey jii am na say morom bi ko gisoon tey jii nga xaw am benn base bu ndaw tey jii mën na la wàcce. Comprendre nga? Àdduna gars yi bëgguñu ko dem. Dégg nga? Da ngay dëkk si koñ sëñ bi nekk fa, gëdd gan lay gëdd ga la nit ñi di jox ñeneen, waa koñ duñ la ko jox. Yaa ngi bàyyi xel li ma lay wax? Kon maanaam àdduna fii moo tar, naf laay amu fi.
Fii naflaay amu fa nga la ma fa am, maanaam def lu baax dee, def lu bon dee, waaw.
Kon mu mel ne mbokk yi, dégg ngeen ko ni ko sëñ Xaadim waxee woon. Ñu amoon ak moom émission di rafetlu kàddu yi. Sëñ Xaadim, bu ñuy ñëw si kàddu yu mujj yi.
Waaw, kàddu yu mujj yi moom dañuy sant bu baax. Yéen tamit leen dooleel sant bu baax a baax a baax, ndax yàgg nañ koo bëgg. Comme ni ma ko waxee rek, tey la ko suñu borom sottil, ndax bu ñu suñu waajur dañoo doy conseil di suñu bàyyi ne di ko ñaanal mu yàgg gën a wér, ndax conseil am gëm nu doy moo waral maam saa su nekk rek bul dem télé, bul dem rajo, li nga am di nga ko war a am. Di ngi dem nangam ak nangam, te la muy wax nangam ak nangam wérul. Kon moom conseil comme nuy conseil, ñi ngi koy ñaanal moom mu dem ba fekk njariñ yi, ndax bëgg si ñun njariñ moo waral mu nuy conseil si lu baax. Waaye yéen tamit da leen dool tamit gën a sant, ndax mën naa nu tey lañu suñu borom dogal ñuy doo ko génn maanaam def ay site wala xeeti mel noonu, mu jaare seen jëmm yu tedd yi, jaare ci loxo maanaam Ahmed Sall. Kon ñu ngi leen di ñaanal baax a baax a baax, suñu borom gën leen a yokku, dem ba defal leen télé boo xam te ji maanaam day gën ay site, gën leneen ak leneen, te am na Yàlla am na yéene te Yàlla na ko Yàlla def, waaw.
Mu mel ne mbokk yi, comme ni ngeen ko waxee, yéen a woon nga seen Xaadim Matlabul Chifaay borom jinne yi. Tey ñu seet si woon ko fii ànd ak ki nga xamante ni mooy di remercier Ahmed, di remercier Babacar ak sama caméraman bi, di remercier aussi ñi nga xamante ni ñoo fi teewoon.
Ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Sana ilahi bil munajati wa ونخنايتي أنخاتي دلالي خلما والأولياء ما لا يسال قوتي وأولياء. قصيدتي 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 فاخر، قصيدتي فاخت فاخت قصيدة الكرام فاخت، قصيدة الكرام فاخت، قصيدة الكرام فاخت، قصيدة الكرام ولتخوض أبدا خير المرام. هديتي مقتلة كل ملك كان مناسيا وقساء الملك ما توجه النساء له يبلا إله يبلا إله يبلا إله لا إله إلا الله يبلا إله يبلا إله لا إله إلا الله. Sidina Muhammad guddul benn sill waaju ko seen ni cay kaar. Sidina Muhammad guddul benn sill waaju ko seen ni cay kaar, deful ak duun ba tax nga ni cam fa Yaasin. Sidina Muhammad ruyul na fa tax na gaañi dox di fangat di fangat ba mel ni mbaami tugal fa Yaasin. Sidina Muhammad owul ba ni Kongo te yaramam du laal weñ, sewul ba ni lëmb rek a ñib la Yaasin. Sidina Muhammad owul ba ni Kongo te yaramam du laal weñ, sewul ba ni lëmb rek a ñib la Yaasin. Sidina Muhammad bu mus naa kàngare yow nga ni Kongo tey say bu mu ñaa muy melxat di melxat fa Yaasin. Yàlla na sin boo dimbali. Bëgg nañ lool si yéen, ndeysaan, bëgg nañ lool.